Ndax mën ngaa ñaq lool, te mooy nga sonn lool, wëlbatiku coono jooyu juralaat la ay coono. Mi ngi mel ni ki dëgër fit rek, xam-xamam matewu ko, mu engagé bâtiment ne da koy tabax. Mën naa jëli mane ba góorgóorlu, am lum tabax, encaissé xaalisu jàmbur, yendu fa, fanaan fa, yenduwaat fanaan, waaye bu xefee ci kaso la jëm. Bu noppee ci coono yooyu, ci coono yu gën a metti la jëm, parce que la muy defal waaja dara du ca baax, ndax xam-xam bu ko laytaay ba mu mën a baax newu fa. Lii nag boo ko doon xool ci dundu doomu aadama lu yaatu la. Bari na kuy sonn ca jàkka ja, bari kuy sonn ca naafile, bari kuy sonn ci njàngum alxuraan ma. Kañ la koy jëriñ? Bu fekkee jural na ko lim war a jur te mënta weesu ak defaru ci biir ak ci biti. Li kese la. Te nit ñi ni ñuy sonnee ci yëngu biti gi, nu ko raw fuuf lañ waroon a sonnee ci boo yëngoo ci biti mu jag. Xanaa lii moom la xel nangu. Booy góorgóorlu ci tabax te xam-xam bi lay dimbali ba nga tabax mu baax amoo ko, ndax tabax bi ngay tabax dana baax? Du baax di. Léegi nag li indi ko ci mbiram jaamu Yàlla rek, dañoo war a julli, war a woor, war a asaka, war a aj Màkka, war di jàng alxuraan, jàngi xasida, jëflante. Waaye léegi balaa ñoo jàng lii, li ñu waroon a jàng mooy li koy baaxal. Lan mooy tax buñ jëflantee Yàlla gërëm? Lan mooy tax boo jullee Yàlla gërëm? Lan moo tax boo wooree Yàlla gërëm? Boo jàngee alxuraan Yàlla gërëm? Lii nag secret la. Nekkul jamono bi nga koy def ci nga koy lijjanti, da nga koy am defee ko ko Yàlla sa borom gërëm. Boo ko amul, boo defee baaxut. Wa ma umiru ila li yaabudu llaha muxlisina lahu diin. Yàlla ñu sant ñu jaamu, waaye nee na jaamu gi li fekk sellul, yaa ko tuddee jaamu, waaye jaamu newu fa. Kon ndax waruñu woon taxaw xalaat lana koy sellal? Sëñ Tuubaa ñi bokkaloon di yëngu ci diine ak a ñoo bari. Lu tax Yàlla ber ko nii? Am na lu tax. Nee na bi may liggéeyal sama borom naxuma ko, waaye bi may fay it naxuma. Kon war nañ cee jàngee ne liggéey bi dafa am noo xam ne boo ko ni defee da ngay mel ni kuy naxanteeg Yàlla, te Yàlla suñ borom naxanteeg moom du jàll, ndax dafa xam sa biir, xam sa biti, defaru rek. Nit nag mën ngaa defi pexe ba nax ko jàll, waaye yàgg sa borom. Li may faral di wax naan Yàlla li nga waajagul, li nga waajagul daf koo xam. Kon kay sàkkaa li ngay waaj. Kon li nga def nag, li nga def nu muy mel ci moom? Koo xam ne inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama. Gis nga suñ borom, maanaam boo ko gëstoo, xam man-manam tuuti, xam sañ-sañam tuuti, xam ci xam-xamam tuuti, lu dul jéem a defaru ji du nekk sa yitte. Ndax waxoo lum déggul, jëfoo lum gisul, fasoo ci sa xol bi lum xamul. Ci nag boo nee moom nga bëgg a jaamu, mu nangul la jaamu gi. Booy joxe moom moo war a tax ngay joxe, booy jëf moo war a tax ngay jëf, booy jëflante moo war a tax ngay jëflante. Te xam na sa lépp, xam li nga waajagul. Kon li ngay waaj nu mu ciy def, li nga def nag kon boo defarwul rek sa digganteeg moom ci xajam lay dëkk. Foofu la sëriñ bu mat sëriñ amee solo lool, ndax mooy docteur bi nga xam ne boo lottee ci jëfal Yàlla lum gërëm, boo jaxasoog moom diir bu gàtt, yëg ne defaru nga, defaru goo xam ne li la war mooy sàmm sa bopp ba sa yàquk njëlbeen googu doo caa ca dellu mukk ci àddina. Dëkk bii tey bi ko Sëñ Tubaay sos, liggéey bii képp la fi taaloon. Ba mu ko tàmbalee na ca Mbàkke Kajoor, yoon saa sam feeñu ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, maanaam àndandoo yii topp la, bul yem ak ñoom cim njàng kese. Ndax par expérience, ku xool nit ku jàng xam li ci téere yi yem ci képp képp képp, da ko daan booleeg di caaxaan, da ko daan booleeg di mooy Yàlla, te teewul araf yaa ngi ca dënn ba, waaye leeru araf yi newu fa. Loolu kon dafa échec, système la boo xam ne dafa échec. Sëñ Tuubaa ñëw seetlu loola, la moo tax mu fay delluwaat. Da nga daan dem ba gis kaang kaang boo xam ne bu duggee ci dëkk dañuy bàkk ndënd yi. Ngir lan? Am na ko mokkal alquran ku dugg ci biir dëkk bi. Képp koo xam ne sa àll yoo am na fu mu toll, dikkal. Boo dikkee mu lay won ne fii laa toll, fii laa àgg, Yàlla boo yàq nag. Boo waa rëy day daal di feeñ, tiitër day daal di feeñ. Suba ana Yàlla, ana sell gi ñu jàng ci alxuraan? Moo tax may faral di wax ne mokkal ñaar la. Dafa am mokkal goo xam ne mokkalu tari ci làmmiñ la, ak mokkal goo xam ne mokkalu tari ci jëf la. Bii lañ soxla.
Te mu dëppoog li Yàlla gërëm. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa dane: fa innahu subhaanahu ma anzala ila li taamal bii fastamila. Suñ borom bu wàccee alquran, lim ci namm mooy ñu jëfe ko. Jëfe gi nag, boo ko jàngee rek da ngay gis ne sell da cee am dayo boo xam ne bu jéggi dayo la, ndax boo jëfee ba noppi, sell gi mooy tax sa borom nangu ko. Te yii dafa fekkoon muy jàngoroy jamono, fañ waroon a defaroo ñu ci baree bare, yàqu gi foo ko natt weesu na ko. Sëñ Tuubaa xam ne nag defar mi ngi baaxee ci nga laabal xol yi, tàggat xol yi, def ci Yàlla kese. Moo tax gis nga tabax yi ngeen fi gis, lu mu rëy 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 rëy, la ko jiitu woon mooy tabax doomu aadama. Nit ngay tabax ba mel ni mu war a mel, su boobaa moom lépp lu génnaat ci moom ci ab tabax dafay dëppoog lu sa borom gërëm. Waaye boo fi bàyyee nit ñi, tabaxoo leen, tabax yi lu ñu yaatu yaatu, kawe kawe kawe, nit ñuy dugg ci biir tabax yi yàqu ko. Amul ma dem te ñëw. Moo tax Sëñ Tuubaa njëkkee ci nit ñi, woo leen ngir tarbiya leen, woo leen ngir tarxiya leen, defar leen biir ak biti. Moo tax xoola at yim def ci géej gi, at yim def gànnaar, résidence surveillée bi mu nekkoon, lana yàqu. Bàmba nee woon na samay mbir ci duniyaa lu mujj ñëw ëpp la way ca mbóot ya. Loolu defar gum defar mag ñi, laabal seen pas-pas, ñuy jaayante te jëm Yàlla kese tax. Mais li moo sàmm liggéey bi, tolloon na ay at yoo xam ne daanaka kenn xamul ci sëriñ bi dara, ndax booba téléphone amul de, internet amul. Tubaab biit Yàlla dénk ko dooley saayir, mu ñëw ne doo ñett sëriñ bi, dem ak moom foo xam ne benn information laa la wax jógewul Gabon ñëw Sénégal, leeralal taalibe yi ne leen sëñ baa ngi dund. Am nañ jamono sax ñaawoon nañ ci njort. Soxna Faati Isa Diop moo leeral ne sëñ baa ngi dund, ndax am na lu ma waxoon ne moo ma koy defal te defagu ko. Booba da ko jàmbat ragal gum ragal bàmmeel. Sëñ Tuubaa ne ko: xanaa su ma la ci yooree sa xel dana dal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa la koy defal. Moo tax bi ñu yaakaaree ne sëñ bi nangam ak nangam, mooy leen déedéet, lii moo ma ko diggoon te defagu ko. Ñibbisi na, dem gànnaar, dellu si ba Ceyeen, ci la ko woolu, foofu la ko defal. Kon sëñ bi kéemaan la. Léegi nag dañ cee war a jàng njàmbaar, fulla, fayda, rawatina am njariñ. Xoola màggal gi tey lim làmboo ci ay njariñ. Maçon yi gis nañ ci seen bopp de, transporteur yi gis nañ ci seen bopp de. Noonu nga koy toppee mbooleem fànni métier yi ci réew mi, bari na ci loo xam ne njëriñ la buy tàbbi ci yow te bis bee ko sabab. Te xoola ba mu déparé, te loolu njariñu saayir bi ñuy gis la, saayir la. Nga xam ne kër yi niñ leen di yeesalee njëkk màggal gi, ka yor ay nagam am ci yaakaar a yaxantu. Li ma faral di tooñee borom jur yi, waa ji daa jënd xar 125 000, dundal ko 3 weer, jaayaat ko 125 000. Waa ji ne ko: yow pertoo di. Mu ne ko: ma dundal ko 3 weer. Mu ne ko: xanaa defe ko ngir Yàlla. Wax na ko dëgg di. Kii yëngu ci wàllu jur, 125 000 nga ko jëndee, jaar nga ko 125 000, kon kay pertoo. Waaye mu ne ko dundal naa ko 3 weer nag. Bu ko jàppee pertement, pertement newu fa, def ko ngir Yàlla rek. Waaye nag kii bëgg a yaxantu ci wàllu woowa, xoolal màggal gi bunt bi mu koy ubbil. Réewum Sénégal nga xam ne daanaka ci ay recette mën nañu ci lay dund, mooy tax mu mën a fay ay salaire, mooy tax mu mën a taxawal ay infrastructure, jàngalekat yi mu fay leen ak yu baree bari yu aju ci réew mi. Ay milliards yi milliards yi milliards la màggal gi dugal ci gafaga réew mi ngir mu mën di dox. Moo tax la mu waxoon ne wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil bari wal baxri za naf in bila dararin, dafay gën di wér rek. Borom njariñ lu amul lor. Te lii saayir la. Léegi demal ci baatin bi, li nga fi berdeel jaami Yàlla yi ñu jëfandikoo ko, ku ci sa dërëm dugg, lim mën a lijjanti ci sa diggante ak sa borom bu ëllëgee, ndax foofa moom ay yiw kese lañ fa soxla. Ay milliards lu muy jëriñ yowmal xiyaam, ay milliards lu muy jëriñ ci bàmmeel. Moo tax loo bari bari alal, booy dem sax doo ko fi yóbbaale far. Xanaa la nga ca jëfoon, Yàlla sa borom gërëm ko, loolu moom ma nga ca barab di la xaar, du yàqu. Te màggal gi xoola bunt bi mu ciy ubbil képp ku yor alal, fexe ba nit ñi xewlu, fexe ba nit ñi bég, fexe ba koo xam ne gëj naa gis ndawal. Te loolu màggal gi da ko daan def. Li taxoon mag ñi tuddee woon ko tëbaskiwaat. Gis nga yàpp tey la gën a yomb, waaye jamono bi ko sëñ biy digle ne li ko dalee ci ginaar ba gileem, saa bu sama bis bi agsee nag ma ci santale sama borom, booba gis ndawal yombut. Waaye bu màggal ñëwee, taalibe fu mu ne lottal, tasaare bernde yi, Ba mag ñi gannaaw màggal ak tabaski, gis nga bi mu weesoog léegi yàggul, ñu bëgg koo tuddee tabaskiwaat. Ndax ni tabaski mel ci ni ñuy reyee xar, xéewlu ndawal, màggal gi dafa ñëw mel noona, kéemaane lool, bañ bëgg koo tuddee tabaskiwaat. Waaye gis nga bi ko sëñ bi yëgee, dana bu leen ko waxati, ndax man du ma sos sunna bi daa lay bañ. Na ngeen ko tuddee ak màggal. Kan la ñuy màggal? Suñ borom subhaanahu wa taala ci lim defal Sëriñ Tuubaa. Képp koo xam ne sama mbég sa mbéga rek, bis bi saa bu agseetee nang ma ci santale sama borom, ndax bis la boo xam ne ay nattoom ñoo ci daan dolleeku. Moo tax bëri na koy laaj lu sabab màggal gi, lam lay wax ak lay màggal gi xaajul bay bokk. Léeg-léeg nga dégg ku ne sëñ bi bi muy génn moom la ñuy màggal. Dafa daje bis bi nattu yi doon dolleeku, dafa daje bis bi mu génnee. Waaye bu fekkoon bis bi mu génnee lay màggal, kon kay xanaa ba mu ñibbisee ñu màggal. Waaye sëñ bi ñibbisi dem fi gànnaar, résidence surveillée ci Ceyeen Jolof, ñëw njaareem ay at kenn màggalul. Kon kenn màggalul génn gi de, déedéet, génn gi nattu yi ca la tàmbali. Xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Mu ne génn naa bisub samedi, mooy bisub gaawu, 18 ci weeru safar, ngir kan? Liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga leetaree ba mu ñëwee Mbàkke Baari fa la ko fekk, amul ndigalu dem, ca la njëkk a yebal maam Cerno. Waaye bi ndigal li jibee moo dajeeg bis bii ci la sëñ Tuubaa génn. Nattu yi nag dañul di dolleeku saa bu bis bi ñëwee, ba sëñ bi daan na ci waajal boppam, ndax li ko ci suñ borom teg ciy nattu, bu 18 ci weeru safar dellusee, suñ borom da koy fulaat, mu dellusiwaat, mu fulaat, mu dellusiwaat, mu fulaat. Nii la ko suñ borom baaxoo ak moom ba sëñ bi def at yam def ci géej gi dellusiwaat. Moo tax mos nay waxtaan ak Cheikh Anta Gaawaan moom sëñ Tuubaa, ne ko yàgg naa ci àll bi, waaye ragaluma ku topp samay tànk, ndax caalituma fa de. Bu nee caalituma fa mooy daj na fa lu waroon a mën a jur caalit, waaye njàmbaar ga, loolu war nañ ko bàyyi xel. Nii la ko toppee nag. Ginnaaw gi la demati gànnaar, nga xam ne am na sax ku fa yéene woon jël bakkanu sëriñ bi. Am na ñu ne ci pexe tubaab bi defi pexe xaaju guddi, mu dugg ci néegi sëriñ bi, bocci jaasi ji, di xool nu mu jekkoo sëriñ bi. Xàcc na sax far bi mu xàccee jaasi ji lonk ci xayma bi. Sëñ moom Lamine Diop Dagana mi ngi koy nettali ci Irwaaw Nadim. Bi ko sëñ bi yëgee, taalibe yi wadd ci kawam bëgg a jëflanteeg moom, dane suturaal leen ko, xanaa bëggoo leen yàlla suturaal leen, yàlla xam na ko. Naar boobu sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne dox na dox na dox ba dajeeg moom Thiès, te mi ngi ànd ak taalibe yu bari, te xam na ne naar baa ngi nii moo bëggoon a jël bakkanu sëriñ bi ca gànnaar. Waaye dane su ma ko weeroon, ana jikkoy sëriñ bi, ana jikkoy sëriñ bi su boobaa ku sëñ Tuubaa jéggal suturaal ko, yow nga ne naa ko weer ndax nangam ak nangam, boo ko bëggee jaayee pas-pas sax, loolu du pas-pas. Pas-pas pire bi am solo mooy yor lor goo xam ne mën nga koo jëmale ci ku la soob, nga wuutal lor googu def ko njëriñ, mooy jëriñ ko te jëm yàlla kese tax. Nii la taalibey doxee. Li may faral di wax ne tasawuf mooy nit dafay defaru ba fa defaru yem, ba ku yàlla natta woon safaan mu lebal la ko, yow safaan boo koy delloo doo ko am. Dañ ne ku la saaga nga fayu, saagaa ngi ci moom, waaye yow it saagaa ngi ci yow. Moo tax nga delloo ko ko di. Waaye ki nga xam ne mënta wax lu dul aw yiw, mënta jëf lu dul aw yiw, kii boo amee nattu ci jëf safaan ak wax safaan, yow la ko yàlla nattoo. Boo ko jëflanteeg moom sax da lay yërëm, ndax yaa ko am, moom nag amu ko. Lii li ci sëñ bi jàngale yu baree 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 bare la, ngir wane ne ak mbaax rek a am solo. Naar boobu ma wax ne bëggoon naa jël bakkanu sëriñ bi, daan na siyaar si sëñ Tuubaa njaareem. Bu ñëwee sëñ bi ne ko yaa saaxiba sayfi, borom jaasi ji, bu ne ko déedéet, neen saaxibul ihmaay, borom xam gi, waaye déet borom jaasi ji, di ko àddiyal. Xam nga kii yëpp baax ci noonam, fu muy mujj nangul ko. Te lii lañ jàngee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoola ki daan këpp ci yoon wi muy jaar mbalit, bu sëñ bi yonent bi ñëwee buub, mu baaxoo ko defee noonu rek, am ay fan yum jël. Yonent saa sax dafa laajte waa ki daan def lii moom anamu, ñu ne ko daa tawat, da koo seeti. Seeti la ko def. Xanaa bu ko waa ji gisee waaru, koo daan gàllankooree këpp mbalit ci fi muy jaar, nga tawat mu seet si la. Yonent bi xamal ko ne ko suñu diine daf ñoo sant suñu dëkkandoo bu tawatee nañ ko seeti ji, ñaanal ko yàlla yëkkati ko. Xam nga lu mu ko ci tegal? Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yow mii nii nga mel nii, ku dul yàlla yónni wu la. Loolu mooy rukk nit ki ci ay jikko, te jikkooy lépp.
Kàddu gi lu mu bëri bëri, jëf ji lu mu rëy rëy rëy, gis nga bu jikko ji mënta defaru, juboo, mënoo wax dëgg, dëgguwoo, dañ la koy xasee. Gis nga la ngay góorgóorloo, dañ la koy xasee. Mooy de aka sawar ci nangam, aka sawar ci nangam, waaye noonu la jubadee. Fekk ne boo juboon xocc, day mottali sawar gi. Dañ naan sawar na, am na pas-pas, waaye jub na xocc, lu mu la wax moo nekk ci moom. Lii nag boo seetloo tarbiya wa tarxiya, lii la fekkoon mu raaf, moom la Sëriñ Tubaa dellu si. Moo tax daan na wax ne kër gi ku jël yar gi, nee na bàyyi woo fi dara, ku fi bàyyi yar gi jële woo fi dara. Kon daa mel loolu la woote di. Dañ naan la yoon wi lu mu xumb xumb, lu mu yaatu yaatu, ci ñett la tënku: ilmu naafix, al amalu saalix, wal adabul mardiyu. Xam-xam bu am njëriñ. Xam-xam bu am njëriñ nag mi ngi yem ci nga xam sa borom, gindeeku ci sa borom, di wéetal sa borom, bañ ko bokkaaleeg dara. Mooy ngën ci xam-xam. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala tifaaqi. Xam-xam bi nga xam ne moo lay dimbale ba nga xam ne lii la Yàlla bëgg, lii la Yàlla gërëm, nga sax ci. Xam-xam bi li fekk amagoo ko, toog waru la, parce que Yàllaa la bind, indi la ci kaw suuf. Boo xamagul Yàlla moomu bind la, boo xamagul Yàlla mi la bind lan la gërëm ci sa dund bii, yow fooy toog, foo war a toog, fooy gaare? Adduna bu doon garage la, képp ku départ fa nga war a teeree ji mooy Yàllaa ngi nii, gindeeku ci moom, lii la gërëm, nga sax ca dàkk ba keroog mu koy soob mu rey la, rey la yóbbu fu ko soob. Waaye bu amagut, bu jaree wàcc oto, wàccal oto, bu jaree seeti beneen chauffeur, seetil beneen chauffeur, lum jar rek def ko, ndax li la indi ci kaw suuf laala ko. Xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gindeeku ci suñ borom. Am na ku ko waxtaanee démb. Boo toogoon ba ci yàgg sa Wave bi di keng-keng rek, 5000 dugg, te saa buy dugg day fekk nga soxla ko soxla bu jàmp, nga jaay. Jékki-jékki soxla waat soxla bu jàmp, 10 000 dugg, nga jaayati. Man yaakaar naa ne sax sori na. 5000 ba njëkk a dugg rek war na laa xalaat loo ku dugal lii. Boo dofee nag ba 10 000 duggaat ci boo ko soxlaa soxla bu jàmp, war ngaa xalaat nag ku dugal lii, kii daa mel ni xam na ma de. Lu ci war a topp, wëri ko. Yàlla nag lim ñu defal moo raw 5000 yooyu ak 10 000 yi. Weenu ndey ku ko bënn ak ñu ko soxla, te fu mu ko bënnee baax. Ni nga koy toppee ci yu baree bare, ba ci ngelaw lii, bu ko Yàlla glacé woon diir bu gàtt rek, ni muy glacé ndox léeg-léeg. Xam nga ndox léeg-léeg mu glacé ba wow kong, ku bëgg a naan di nga naan. Ay ngelaw li bu glacé woon, di nga gis lu jéggi dayoo. Balaa nga koy xam, fattal tuuti rek, toogal tuuti rek, nga fatt sa bakkan yi tuuti, nga xool ni ngay toqee, di toqi toqi gu jéggi dayoo. Bàyyi bu la neexee bàyyi, bu la naqaree bàyyi, amul ma dem te ñëw. Nit mënul àttan téye ko ba dee, ndax soxla ngelaw ni mu jàmpe. Waaye xool ni ko suñ borom tàggatee. Kon ki jar naa jaajëfal di. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa woon nag: kaay leen ànd ñu sant suñ borom, gërëm ko ci lim ko defal ba mu mën ñoo defal. Xoola tey ñun ni ñu yëgee Yàlla di ci sant suñ borom bu baax. Toppal càllale gi rek, da nga naan Cheikh Moussa Touré amul morom, ndax lii moo ko teg suñ loxo. Waaye yow ni ngay santee Cheikh Moussa Touré ci lim teg sa loxo, bu ko ko Cheikh Moussa joxutoon, mën nañu ko jox. Dañ ne faaqidu shay laa yu'tihi, nit ki lim amul mënu koo joxe. Ku yorul 20 ci poosam, boo ko laajee 30, indil nga ko jafe-jafe, da ko yorul. Kon moom bu yoree man ba man ñoo defal, dajeeg Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la. Cheikh Moussa yi bu daje wuloon Sëñ Tuubaa, dana sottee? Du sotti di. Moo tax mu ne ba may dem ci Sëñ Tuubaa, sama barke Baay moo ma fa yóbbu, waaye lu ma am ci Sëñ Tuubaa laa ko jëlee. Li ma Yàlla yoor ci jottali xeyrul alamina ca Màkka, gis nga xeyrul alamina ca Màkka, teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru. Gis nga njariñ loolu mooy rogalaat bi bis Yàlla tey bii, te dafay dëppuwaat ci li ma wax ne sëriñ bi am njariñam foo ko natt weesu na ko. Gis nga dëkk bii, infrastructure boo xam ne colon moo ko fi bàyyi amut. Demal Ndar, la nga fay fekk te tubaab bi tabax ko. Demal Ndakaaru, la nga fay fekk te tubaab bi tabax ko, ak ci gox goxaan yu bari. Dëkk bii Sëñ Tuubaa ko sanc te dara la fi fekkut. Dëkk bi màgg di màgg di màgg ba nekk deuxième grande ville du Sénégal. Nga xam ne boo fi duggee, li nga fiy fekk ci ay tabax ak infrastructure ak koppar yoo xam ne mi ngi fi, teñ mën laa wax ne ki sanc lii mooy maami diw mii, yàggut. Loolu dara la. Boo seetloo raay bi, lan moo ko teree yegg Touba? Mi ngi woon Njaareem di. Booba tubaab bi moo yilif Njaareem, waaye gannaaw Touba fexe na ba moom boppam moom jënd titre foncier. Seen pexe ngeen ko fay yeggalee. Moo tax pas-pas mooy lépp. Liggéey dëkk bi loo fi gis, Pas-pas képp la bu tàmbalee nag ci kilifa gi, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Pas-pas bi foo ko ne dana woon Yàlla ruugi moom aw ma ci ak def ak dindi, ndax ci sa loxo la nekk, waaye ruugi lépp lu mu attan, ngor gi ak jom ji attan na ko. Waaye xool ni mu doxee, xool ni mu dundee, loolu la ko Yàlla fayee nii. Moo tax jarul jéggaani. Am nañ exemple boo xam ne boo ko nitee xool ko, tari ko ci sa dund rek, yónni saa sam bu la soree sax, royal Sëñ Tuubaa nga xool, yaa ngi royal yonent bi. Pas-pas ak yitte, lépp lu taxaw moo ko taxawal. Sëñ Tuubaa daan na wax ne pas-pas day yett bunt. Bu ñu la tëjoon ci néeg boo xam ne wow koŋ la def, nee na sa pas-pas ak sa yitte mën na laa yettal bunt ba nga génn. Moo tax kuy taalibe mënul ñàkk mu góorgóorlu ba loolee nekk ci moom. Toog naa ku ko mos a laaj, ku ñuy wax Sidi Moxtaar, ne ko nattu géej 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 métit yi, sëñ bi génnee aw lëgët won ko ko, ne ko gis nga lii li ko samoon, maanaam li ko wëroon daa mel ne ay sànqalañ, di ko màtt di ko màtt ba mu jot yax bi. Waa ji métti lu mu ne ko déedéet, loolu nag weesu nañ ko, fi mu ne ci sant lañ toll. Loolu mooy li ma junj sànq ci waxtu ya nattu ya jotee woon, da koo dund dund bu am solo, waaye nag bi xéewal gi ñëwee mu ne kaay leen nag. Su ko defee képp ko ànd ak moom bernde ya, xéewal ga ak sant suñ borom ga, nee na lim jëlee ci tukki bi du la ëmp. Kon bisu sant la, lii moo sabab màggal gi. Waaye ku ne dem gi la ñuy màggal, déedéet. Am ku ne dellu si gi la ñuy màggal, déedéet. Te sëñ bi mosu koo defee fii, defee gi fii daa am lu ko indi, te yii xam ko ak am solo. Sëñ Tuubaa dane woon fu fi waay nekk, ndigal gi loolu la woon, fu fi waay nekk te sama mbég di sa mbég, saa bu akseetee nag ma ci santale sama borom, li ko dalee ci ginaar ba giléem. Cheikh Mouhamadou Fadal moo dikk di Sëriñ Tuubaa xalifaam, woote ko Touba. Loolu moo indi màggal Touba. Man mi naay faral di wax ne màggal ak màggal yi bokkuñu. Nit mën naa màggal te am gàllankooru màggali, teewul màggal na. Nit mën naa màggal si nekkee fi leneen lu wuuteeg ak màggal, daa màggal si dong waaye màggalul. Kon secret la, waaw, secret la. Secret bi nag mën ngaa nekk fu ne def ko fa, waaye nag bi ci ndigalu sëñ Fallou bi duggee, boo mënee ñëw ba ci dëkk bi def ko it day gën a baax rek. Waaye ku ci am gàllankoor nekk France, Argentine, gis nga ko delluwaat na ca ndigal la sax, yaatu naa yaatoo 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 ba nga xam ne murit yi xajatuñ Tuubaa. Waxin la ci dëkk bii fi mu ne foo dem ci goxi àddina bi néew na fu ñu ko defut. Kon ña ngay màggal, màggal si nag Tuubaa lañ koy defee, màggal si feneen doo ko dégg, fii lañ koy defee. Alhamdulilah nag bi ñu Yàlla booleelee màggal ak màggal si ci mbaaxu sëriñ bi tedd bi. Yaa ngi ko wax na ko sànq, nee na moo ko boole ci yoon wi. Bi mu waxee loolu ma ne ko ñun de xëy na bokkoon nañ ci yoon wi, waaye moo ñu ci boole it, ndax daa am nuñ ciy bokkee, bokku xaam, sama maam nangam, sama baay nangam, nangam ak nangam, ba ne yaa ngi ci yoon wi. Lii nag boo ko amee ba noppi nag, boo xefee sax nekk goo ci. Sëñ Bay Jaxate wax na ko, murit dëgg yombul, la yombee nga wax ne murit laa tëddoo murit. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga far jeex murit rek murit. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit sax te kat du murit. Xam nga ne lii kon secret la. Di way sama baay, di way sama maam taxu la cee bokk. Ay doomi yonent ña nga sawara, soxna yonent ak bàyyi yonent ak lu ne ma nga sawara, te jege ko ci wàllu deret lool, waaye nag sori ko lool ci pas-pas. Pas-pas moo la ciy boole. Pas-pas boobu moo tax a jóg Cheikh Moussa, moom lay def ci ñu àndal. Naay faral di wax ne ku bëgg a xam sag murit wér naam déet, nañ la laaj maam Serigne Fall lu mu toppee woon sëñ Touba kese. Ku ko mën a tontu mu leer naññ, xam nga li sëñ Touba woote woon lan la. Bu la téyee nag ba tey xamoo ca dara, déglul sëñ Moussa Ka, sëñ Touba di maanaam dex, ku dem duy ko soobu ne mes, bu génnee xam boromam. Mbir maa ngi nii. Sëriñ bi jaaruwaay la boo xam ne ku ci jaar tam wér ci Yàlla ngay teeree ji. Ki mooy sëñ Touba. Waaye dugg ci gaalu sëñ Touba teeree feneen fudul ci Yàlla, dañ laa dig ne gaalu sëñ Touba la, waaye du gaalam. Maa ngi bàyyi ko ci Yàlla tey jëm ci Yàlla. Lu mu waxoon, ay na muridullaahi, ana ki na ma àgg. Sëñ bi nag àgg na, mën a àggale. Àgg na de, mën a àggale. La la ko xamal mooy xoolal ñi mu defar rek. Naar ba duggoon xëlwa di lijjanti maam Serigne Fall, ba mu génnee lu mu wax, xat foxta rijaal, xat justa majaal, inakal kamal, wasalta xaqan lil jalaal. Loolu mooy àgg nga dëggi dëggi àgg ci Yàlla. Moo tax ku ne taalibe la, rawatina murit la, àgg ci Yàlla nga ne jeex na, far na, mënatu la ne. Xam Yàlla far na, jeex na, mënatu la ne. Loolu mooy sëñ bi yoon wi day dellu ginnaaw. Sëñ bi nekkoon ci liggéey bii, sëñ Moussa Ka ne daraam delluwul ginnaaw. Bamba nee woon na samay mbir ci duniyaa lu mujj a ñëw ëpp la way ca mbóot ya. Nga ne gars yi fañ àggoon ak lañ xamoon jeex na tàkk-tàkk, yaa ko xamul, yaa fa àggul, waaye tey la yoon wi gën a jàppandal. Sëñ Tuubaa daraam jëmul ginnaaw.
Kon jaaraama Cheikh Moussa mi ñu ci boole. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.